Fall, nu ngi ziar bu baax a baax di liggéey bu rëy bi mu ñu dénkoon si Lamp Fall. Boobaak léegi toll na si 10 at si ren di émission Jazboul Mouride bi. Ren dañoo bëggoon a daal woote woote bu yaatu rek daal di marqué 10 atu Jazboul Mouride yooyee. Waaye nag bala ñu si jéem dara wala ñu wax si dara, ñëw ba si sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, te liggéey loo ñu boobaak léegi mag sëriñ Maam Ndaw Baye Fall mii sa jamono yi sëñ Cheikh jëmb ba tey jii ñëwoon sàkk si moom ndigal nga xamante ne émission bi am na 10 at si ren waaw.
Murid yi sa kanam muy Alioune Badara Ndim ak Mamou Ndaw, ñoom ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmm, yàlla na yàlla yokk ay leeram, ci lañ amoon ndigalu dem fa ñuy wax Lamp Fall FM, mu di rajo di télé. Ñu am ndigal boo xam ne nii dañ leen faa joxoon émission boo xam ne émission Maam Cheikh Ibrahima Fall lañ tuddee ko Jazbul Murid. Émission boobu nag boobu ba tey ñu ngi koy taxawal, bañ koy taxawal ak léegi mën na 10 at. Ren jii nag ñu ñëwoon di sàkku si ceew ndigal loo xam ne dañ koo bëgg a defal bis boo xam ne das koy yaatal ci ñi koy déglu biir réew mi ak bitim réew, ñëpp rek ñu xam jëmmi Maam Cheikh Ibrahima Fall ak jëmmi émission bi li tax borom rajo bi ak télé bi defal leen ko. Ndigal loolu la ñuy sàkku si Fall, nga ñaanal leen ci baax nag, yàlla jàppandil ko te defal leen ci tawféex, dajeeg lépp nag li sëriñ bi bëgg rek ñu tàmbalee ci yam ca loola ci barki Sëriñ Touba. Waaw, ca Ndakaaru lañ ko bëgg a defee. Waaw, ca Ndakaaru, waaw. Amin. Nee na yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Tawféex. Taal leen loxo yi. Taal leen loxo yi. Amin. Amin Fall. Amin. Amin barke.
Amin. Jërëjëf.